Est-ce que mas ngeen xam ni Yoff amoon na xeex entre nit ñi ak jinne yi fa nekkoon? Waaw gars yi, Yoff bi nekk biir Dakar laay wax. Xam naa ne am na ñu bari ñoo xamante ni duñu ko gëm, mais bref, histoire bii nii anonyme moo ma ko jox. Maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Temps yi nii yëpp xam naa ni déggoo leen ma, maa ngi tuub. Activités yi ñoo ma jàppoon ak quelques problèmes de matériel, mais Yàlla baax na. Comme ni ngeen ko déggee ci commencement bi, tey jii nii deux histoires laa leen waroon andil, mais dama koy yokk def ko trois ba quatre, ça dépend bu fekkee ni temps bi dina ma ko may. Histoire yi ci yokk nag surprise la, ndaxte damay xool kan moo ci mën a maintenir vidéo bi ba mu jeex te du tiit daal di génn vidéo bi. Duñu tardé, dañu daal di dugg ci première histoire bi. Balaa ñoo commencé histoire bi, dama leen wax pour ñi nga xamante ni abonné guñu, ñu daal di abonné wu, aimé vidéo bi. Li ma leen daan wax laa leen waxaat, bu fekkee da ngeen tiit, bu leen seetaan vidéo bi. Ku nekk xam na ni Yoff dëkk bu bari mystique la. Yoff bi muy doog a sosu, maanaam moment yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi fa doon ñëw bëgg faa commencé dëkk si, dafa nekkoon dëkk boo xamante ni dafa tàngoon trop si wàllum xeex yoo xamante ni dafa doxoon si diggante nit yi ak jinne yi fa nekkoon. Ndaxte avant lébu yi di ñëw foofu noonu pour jéem faa sanc, maanaam pour jéem faa dëkk, ay jinne képp ñoo fa nekkoon. Si noonu nag si la xeex yi commencé entre jinne yi ak nit yi fa nekkoon, maanaam lébu yi. Si noonu lébu yi si lañ jëlee seen ay borom xam-xam yoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci diggante bi di xeex ak ñoom. Mu nekkoon na xeex bu tàng lool. Jinne yi di ñëw ci biir dëkk bi di def ay ngelaw yu doy waar, sonaloo leen loolu bay nekk di dugg seen ndaw dëkk bi. Wante aussi boroom xam-xam yi fa nekkoon ñu nekk fa di songu jinne yi, ba yamuñu fa, dañ fa doon nekk di rey ay jinne. Mu nekkoon xeex bu tàng loolu, waaye foog ngeen xam ni que ni que mooy lébu yooyu noonu, maanaam boroom xam-xam yi fi nekkoon dañu amoon lu ñu àndaloon, maanaam ay jinne yoo xamante ni dañu nekkoon seen côté, ñoom ñoo leen daan dimbali ci lu bari. Loolu aussi demoon ba may leen doole te ni que dañuy mën a xam lépp loo xamante ni jinne yi am nañ ko, te aussi mun nañ ko, ndaxte jinne yi àndaloon ñoom ci seen bopp dañ leen daan wax lépp liy xew ci ñoom. Demoon ba aussi jinne yi allié woon ak lébu yi di leen jox ay armes yoo xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo koy utiliser, maanaam jinne yi, rien que pour jàppale leen ci seen xeex. Xeex yooyu noonu nag mën naa ni dem na ba ay ati at yoo xamante ni mënu woon fexe ba arrêté. Wante nag ci benn bés ci la jinne yi daal di nangoo ni dañuy toog daal di waxtaan ak nit yi fa nekkoon, maanaam lébu yi, te aussi ñenn ci lébu yi mooy boroom xam-xam yi. Ci biir waxtaan boobu noonu nag ci la ñenn ci nga xamante ni ñoo bokkoon ci jinne yi daal di d'accord que ni dinañ toog ci biir dëkk bi. Looloo nekk seen condition, que ni dañ leen di bàyyi ñu nekk ci dëkk bi, wante dinañ leen jàppale, maanaam boroom xam-xam yi, que su wàllum liggéey ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen. Wante jinne yi daal leen waxaan ni leen duñu d'accord nag kenn ci yéen, maanaam kenn ci boroom xam-xam yi fa nekkoon daal di ñuy lor, maanaam ñu daal di ñuy def lu ñu metti. Bu fekkee ni loolu noonu nangu nañ ko, kenn ku nekk ci ñun, maanaam ci jinne yi nangu woon toog foofu noonu, dina dem daal di ànd ak ku ci nekk ci yéen, maanaam boroom xam-xam yi fa nekkoon, ku ci nekk daal di ciy am ku koy liggéeyal. Wante aussi buñ leen nangulee loolu noonu, yéen yéen a ñuy gàddul suñuy dund, man ak sama njaboot. Wante si naka? Si ay rey gàtt, maanaam rey ay mala, soit ay xar, ay bëy, et cetera, ak aussi di ñu tuural wala di ñu defal ay sarax. Loolu moo nekkoon seen condition. Wante tamit foog ngeen xam ni beneen partie bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci jinne yi, ñoom dañoo bañoon, daal di joxe seen beneen décision, mooy que ni que ñu xaaj dëkk bi, kenn ku si nekk daal di dem sa partie, maanaam ñu daal di diviser dëkk bi par deux, ku nekk yem sa place. Boroom xam-xam yi nag si biir waxtaan boobu noonu, ñoom dañoo demoon ba xam ni que tôt ou tard, maanaam àdduna lu mu dox dox dox, bés dina ñëw dëkk bi daal di diviser wu. Si noonu nag si la boroom xam-xam yi daal di waxee jinne yi que mën nañ d'accord si condition bii nii, wante day am luñ siy teg si ginnaawam, mooy que da ngeen ñuy bàyyi ñuy bay di dundee foofee ñu nar a toxal jinne yi, maanaam fi ñu nar a bàyyi jinne yi. Que boroom xam-xam yi nee nañ ñoom seen biir dëkk dinañ leen bàyyi que ñu am autorisation di bay ci seen biir dëkk bi si partie jinne yi. Condition boobu noonu nag mujjee faa andi problème bu rëy, fitna bu rëy rëy sax.
Ñu nekkaat fa di waxtaan waxtaan bu metti ba boroom xam-xam yi mujjee naxtaan ba daal di convaincre jinne yi. Si noonu si la jinne yi daal di nanguwee maanaam décision bi ñu jëloon, wante dañoo tegaat seen beneen condition, mooy que ni que dinañ leen bàyyi ngeen ñëw di bay foofu noonu, wante heure bi nga xamante ni bu jant bi di génn, maanaam buy waaj a génn, ngeen ñëw commencé di liggéey, wante buy waaj a suux, maanaam bu timis di waaj a jot, na fekk ñëpp ñu daal di delluwaat seen kër. Si noonu nag si la boroom xam-xam yi daal di d'accord ak ñoom si loolu. Bi loolu weesoo nag, si lañ daal di toxalee jinne yi juste fi pharmacie bi nekk ci rond-point Yoff bi jàpp Ouest Foire ba jëm ci biir piste bi jàpp aéroport bi. Boroom xam-xam yi, tali bi séparé Yoff ak Wakaam ak Ouest Foire, ñoom foofu lañ gisoon danger bi pour ñi dëkkee foofu, mooy que ay jinne yu dëgër bopp ñoo fa nekk te dañoo bokk ci raaf yu am doole. Te boroom xam-xam yi dañoo wax ni que ñoom seen puissance foo ko natt weesu na ko, maanaam dañoo am doole bu bari sax, dañoo gaaw te aussi dañoo soxor. Te race bi ñi ngi tudd Irifi. Ñoom seen puissance dañuy wax ni foo ko natt romb na ko, ndaxte dañoo am doole te seeni compétence yii nii daf cee bokk, mooy que ni que dañoo gaaw trop te aussi dañoo soxor soxor boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Race boobu noonu la Yàlla di expliquer ci Alxuraan bi yonent Yàlla Suleymaan bëggee ñu andil ko Bu la reine di Saba di toog, mooy Balis, mooy jinne bi ko waxoon que ni que mën naa la ko andil balaa ngay jug fi nga toog.
16. Qui peut m'amener le trône de Balkis? Je peux l'amener.
Race boobu noonu moo nekk Irifi. Looloo tax lébu yu bari duñu nangu kenn ci seen mbokk wala ci seen doom di dëkk foofu noonu, ndaxte xam nañ li fa nekk ak danger yi, te seeni solution yombul, ndaxte foofu noonu bu la fa dara jàppee doo ci mën dara, da ngay faju bay bëgg a dee, mais day mel ni fajuwoo, ndax ñoom maanaam jinne yi fa nekk. Te boo xasee ba daal di fay ñëw, soo ko tooñee, mooy que ni que même boo demee ci ay nit pour ñu faj la, nee na mën na sax bàyyi ba ngay bëgg a dem mu daal lay roof feebar, maanaam mu def la nga feebar ba nga mujjee daal di toog, wala aussi mu bàyyi ba nga andi sa saafara, maanaam moo nu ngay faj, mu daal di koy yàq. Mais nee na li ci gën a graaw mooy que ni que ñoom mën nañ la bàyyi fii ak un an nga jàpp ni yow lépp deñ na, li nekkoon ci yow yëpp nekkatu ci, génn na ci yow, ñu daal di ñëwaat. Te day dem ba daal di xam sa faiblesse, te ñu conscient lañ ci li ñuy def, fi ñuy teg seen tànk aussi. Wante ci loolu ak lu ñuy am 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 doole, fu ñuy tegee alxuraan wala ñu fay jàng ayatul kursi yi, duñu fa traîner, maanaam duñ fa jege. Mais anonyme nee na pour wan leen danger bi nekk foofu noonu, maanaam fi boroom xam-xam yi tuxaloon jinne yi, moom ci boppam am na benn maamam boo xamante ni bi mu gaañoo yàggul, wante foofu noonu la dëkkoon ci Ngor. Daf daan dugg ci piste bi di ut ay garab, ay reen, ay xob wala ay xas, maanaam garabu wolof yi rek. Ci benn bés nag maamam boobu noonu dafa duggoon ci benn lieu boo xamante ni dafa bizarroon tellement. Nee na ci moment boobu noonu ci la amee ay jinne yu bari, ci lañ ko daal di attaqué. Te nee na mën naa ne tooñu leen, defu leen dara, maanaam jinne yi amuñu sax raison pour attaquer ko. Mais foog ngeen xam ni maamam boobu noonu dafa amoon xam-xam, ci la xeexee ak ñoom xeex bu metti. Wante ci biir xeex boobu noonu ngelaw li dafa demoon ba daal di fay bari, maanaam poussière bi, suuf si jugoon aussi. Wante ci benn moment rek ci la amee lu ko benn jinne daal di sànni ci gémmiñam bi. Mais maamam xamoon na ni am na luñ ko def, wante bi mu ñibbisee ci la nekkee di sëkkër ay sëkkër yu metti. Nee na ba benn jour ci la mujjee ñàkk bakkanam. Gars yi nañ ko ñaanalaale Yàlla xaare ko àjjana. Mais anonyme nee na góor gi lu nekk def na ko pour dindi ko, maanaam li ñu ko sànni, mais jàpp na ni peut-être foofu la Yàlla jaarale deewam, mais ku mënoon faj la. Gars yi, histoire bi foofu noonu la yam, mais leen laa leen di waxaat, nañuy moytu lu bëree baree bëri, ndaxte ñun dëkk ñu ñun kase. Te aussi nañuy takkoo di jàng alxuraan, di ànd ak njàpp tout le temps, ayatul kursi yu nay sax ci suñu gémmiñ, ndaxte loolu rek mooy kaaraange bu mag bi. Problème bu amee, Yàlla teg na solution am. Gars yi nañ koy simplal. Bref, histoire bi doy na waar trop. Xam naa ni tiit nga, mais peut-être bu fekkee ni ñi nga xamante ni gaaw ñoo tiit, deuxième histoire baa ngi ñëw ak peut-être troisième histoire. Gars yi duñu tardé, dañuy daal di dugg ci deuxième histoire bi directement. Abonneel, aimé vidéo bi, ñu daal di commencer.
Il nous suit! Ah! Plus vite! Ses yeux! Il est tout près!
Histoire bii nii 2023 la xew, te ki ko dund nee nañu daal di koy woowee Prince. Nee na moment bi ko histoire bi di dal, mu ngi daal di am 21 ans. Waaye Prince nee na moom Touba la dëkkoon, fa la juddoo, fa la yaroo. Nee na aussi foofu la màggee. Mais nee na li ko andi Thiès mooy que ni que papaam moment yooyu noonu dafa feebaroon. Prince nee na mën naa ni feebar na lu toll ci ay 2 ans yoo xamante ne dafa tëddoon.
Ñu nekk di ko faj, waaye ci la mujjee ñàkk bakkanam. Ñu ñaanalaale ko Yàlla xaare ko àjjana de passage. Prince nee na moom moo nekkoon taawu papaam, wante nee na mën na ni moom la gënoon bëgg ci doomam yi, ndaxte nee na am na cinq doom yoo xamante ni Prince nee na moom mooy seen mag, maanaam moom moo nekkoon taawu kër gi. Wante nee na moment bi papaam gaañoo, nee na ci la fa toogee, maanaam Touba, ba ay 2019. Nee na ci moment boobu noonu ci la daal di décider ni day ñëw Thiès daal di liggéey si, parce que moment boobu noonu nee na yaayam foofu noonu la nekk. Prince nee na si la daal di décider ni day ñëw Thiès, mais nee na foofu noonu la histoire am yëpp di commencé. Prince nee na moom bi mu demee Thiès fa la nekkoon. Nee na mën na ni yàgg na fa trop di liggéey, bu wàccee dem ñibbi. Nee na demoon na fa ba am fa ay xarit, wante Prince nee na moom dafa nekk nit boo xamante ni dafa tàmmoon di dox guddi. Nee na balaa mu daan tëdd rek day fekk 2 heures du matin jot na wala ay 3 heures du matin. Nee na pareen saa sax day tëdd ba benn heure bi, maanaam ay 22 heures jàpp 23 heures, mu soog a jug pour uti ji lu mu lekk. Wante nee na am na benn kër xaritam bu mu daan dem. Nee na moom fi mu dëkkoon ak kër xaritam boobu noonu dafa xawoon sori, waaye tellement dafa tàmmoon foofu noonu ba saa bu daan génn rek foofu la daan dem wala mu dem uti ji lu mu lekk. Nee na mën naa ni dama fa daan toog ba ay 0 heure comme d'habitude, di taxawaalu ba ay 1 heure du matin jàpp 3 heures du matin soog a mën a ñibbi. Wante nee na ci benn jour la daal di jug, daal di dem kër xaritam bi, daal di fay nekk ba ay 23 heures. Nee na nag jour boobu noonu samedi la woon. Prince nee na ci instant yooyu noonu si laa génnee daal di dem pour ñibbi ji, commencé di dox. Wante Prince nee na jour boobu noonu yoon bi mu jaaroon dafa weetoon. Prince nee na li muy dox ba benn moment, nee na mu am sensation bu bizarre, maanaam comme si nekkatul. Nee na man maa ngi dox rek mu mel ni ku réer. Prince nee na si laa doxee ba daal di jublu ci benn yoon boo xamante ni dafa bëri woon ay garabu mango. Nee na tellement aussi dafa lëndëmoon, mu continuer di dox. Nee na mën naa ni man kase nekkoon ci yoon bi di dox. Nee na ma daal di dugg si rukk bi, commencé di dox. Prince nee na maa ngi dox, affaire bi lëndëm trop ba mënumaa sax gis li nekk sama kanam. Mais nee na instant boobu noonu li si gënoon bizarre mooy su continuer di dox day mel ni dafa nekk di tourner, maanaam comme si rukk bi mu jaar noonu amul fin, da ngay nekk di jubal rek di jubal, mel ni da nga nekk di delluwaat si ginnaaw. Nee na moment boobu noonu nag sama xel commencé woon na di ñaaw. Nee na ma continuer rek takk sama fit di dox, di dox, di dox ba benn moment rek, nee na si laa séenee ci sama kanam benn waay joo xamante ni dafa sol benn yére bu weex tàll, maanaam benn jàllaabe. Prince nee na man ci moment boobu noonu tiitu ma woon. Nee na si laa continuer di dox di avancer ba daal di jublu si moom, ma daal di koy nuyu ni ko: "Asalaamaaleykum sëñ bi." Mais waa ji faalewu ma. Prince nee na xoolu ko sax, daf ko wanoon ginnaaw. Prince nee na ci instant boobu noonu si laa ko nuyuwaatee ni ko: "Asalaamaaleykum sëñ bi, Cité Lamine laa bëggoon dem, ma bëggoon nga wan ma yoon bi." Si noonu Prince nee na mu mel ni dafa sentir affaire bu bizarre a bizarre. Prince nee na ci instant boobu noonu si la ko waa ji daal di koy joxoñee benn yoon, daal di koy wax ni ko: "Jubalal ba si kanam, di nga gis tali bi." Nee na si noonu bi ma waxee loolu si laa nee ko merci, daal di continuer di dem, daal di jël yoon boobu noonu mu wax. Mais Prince nee na même pas 5 secondes, nee na bi ma geesuwaatee gisatuma waa ji. Waa ji mel ni dafa disparaître, gisatuma ko, xaw ma fu mu nekk. Prince nee na man ma daal di tiit, continuer di dox. Nee na ma ànd kook ay waaxu yu tàng yoo xamante ni, wante li may dox yëpp sama xel bi mu ngi doon delluwaat ci maanaam voix wu waa ji. Prince nee na tellement voix bu doy waar boo xamante ni nee na mënu ko nettali. Nee na si moment boobu noonu si la nekkee di dox, di dox ba daal di génn ci rukk bi, si laa gisee benn raaraan. Wante raaraan boobu noonu mosuma ko bàyyi xel, maanaam ci yoon bi ma daan jaar, comme si beneen yoon lañ ma yóbbu woon boo xamante ne du yoonu Cité Lamine. Nee na moment boobu noonu mën naa ne dama réeroon carrément, te pourtant yoon bi ma daan jaar yàgg naa ko xam. Nee na si noonu si laa tourné waatee, daal di xoolaat beneen rukk, commencé di fa dox. Nee na li may dox ba benn instant rek si laa gisee benn tali foofu noonu. Nee na si laa génnee ci raaraan bi. Nee na instant boobu noonu nag mën naa ne dama doon tâtonner, ma jël yoonu tali bi aussi di dox, di dox aussi ba benn moment. Wante Prince nee na li mu fa gis mosu ko gis si àdduna. Nee na dafa daal di seen cinq personnes yu sol lu ñuul kuku. Nee na man moment boobu noonu si laa taxawee di leen xool, wante mënuma sax gis seen kanam yi, ndaxte dañu soloon ay genre jàllaaba yu ñuul kuku yoo xamante ni dafa àndaale kap ba mënumaa gis seen kanam yi. Wante Prince nee na li si gënoon garaaw mooy que ni que dañu taxawoon benn position boo xamante ni maanaam dañu def benn rond, ci digg bi dafa amoon benn tàkk-tàkk. Wante foofu noonu nee na ci la gis ñu daal di nekk di taal benn nit. Nee na mën naa ne instant boobu noonu tellement dama tiitoon, mais dama làkkatu woon que ni gars yi gisuñu ma. Si laa avancé ba daal di gis, mu leer ma ni nit lañ nekkoon di lakk. Si instant boobu noonu Prince nee na ci laa nekkee tiit tiit boo xamante ni, ndaxte dañu nekkoon tamit di làkk làkk yoo xamante ni nee na moom sax mënu ko dégg. Nee na tellement ay làkk yu bizarre yoo xamante ni mënul ko classé fenn.
Prince nee na ba si benn instant rek ci la amee kenn si ñoom ku daal di gestu. Nee na bi mu gestoo rek, moom ci la daal di jugee rek, daal di commencé di daw. Wante li muy daw moom, nee na xoolul woon fan la doon jaar. Prince nee na ma daal di jël benn yoon rek. Nee na li may daw yëpp, rien que pour rëcc moo taxoon ma jubal di daw, di daw, daw yu metti yoo xamante ni. Nee na man li ma doon daw yëpp, bàyyiwuma xel ni sax yoon bi ma doon dawee noonu mooy sama yoonu kër. Nee na si laa dawee ba benn instant rek si laa rendre compte que ni maa ngi sama biir koñ. Nee na instant yooyu noonu moom jàppoon na ni rëcc na. Si la daal di taxawee, daal di xool ci ginnaawam, gisul kenn ku ko topp. Nee na si la nekkee di dox, wante ànd ko tiit tiit boo xamante ni nee na mënu ko woon contrôler. Nee na si la nekkee di dox pour jël seen yoonu kër. Mais Prince nee na moment boobu noonu muy nekkee di dox, nee na temps yooyu noonu seen koñ amoon na benn restaurant bu fa nekkoon, wante restaurant bi du tëj lu dul ay 3 heures du matin mooy mujjee tëj si koñ bi, maanaam ay 3 heures du matin la nekkaan di tëj. Wante Prince nee na moom bi mu egsee foofu dafa gis ni dafa tëjoon. Nee na ci instant yooyu noonu si laa continuer di dox, si la daal di jubloo seen kër. Wante nee na bi muy jàdd, maanaam ci yoonu këram, si la séenee benn xale bu jigéen mu ngi taxaw ci buntu kër gi. Prince nee na man si laa continuer di dox ba daal di jublu ci buntu kër gi. Si laa ñëwee ba ci wetu soxna si, mais li ma remarqué woon mooy que ni que dafa nekkoon di jooy. Prince nee na si laa taxawee daal di koy wax ni ko: "Soxna si, lan moo xew? Looy jooy? Ça va? Est-ce que yaa ngi si jàmm?" Wante soxna si faalewu ma. Si laa ko répété waatee ni ko: "Soxna si, lan la? Lan moo xew?" Mu defaat la même chose, faalewu ma, te aussi nangu ma woon woon kanam. Prince nee na si laa avancé ñaari pas di ko jéem a jege si, wante Prince nee na par réflexion rek si la sëggee di xool tànkam yi. Wante nee na li mu fa gis mosu ko gis si àdduna, ndax soxna si tànk fas la yoroon. Prince nee na instant boobu noonu mu tiit tiit boo xamante ni ci saa si mu mel ni ko paralysé. Nee na si laa siggee, wante nee na bi ma dajee bëtu soxna si, nee na si la àddunaam tukkee carrément, ndaxte bëtu xale bu jigéen bi dafa rougeoon. Nee na ba peru bët yi soo ko xoolee day mel ni bëtu jaan nga nekkoon di gis. Wante Prince nee na xale bu jigéen bi yamul foofu noonu, si la ko daal di waxee ni ko: "Xamoon naa ni dooma rëcc." Prince nee na ci moment boobu noonu si la gëjee xam lu xew. Nee na après bi mu yeewoo, fekkoon na ni si néegu yaayam la nekkoon. Yaayam daal di koy wax ni ko: "Da nga xamoon, wante ci suba si lañu la gis, maanaam ay 7 heures." Prince nee na ci instant boobu noonu ci la xamee ni moom foofu noonu la fanaan, kon fi mu daanu woon. Wante si noonu si la daal di tiitee carrément. Nee na mu daal di expliquer yaayam li xew yëpp, li mu gis, fi mu demoon ak li mu dajeel yëpp. Prince nee na ci instant boobu noonu si la ko yaayam daal di koy jëlee, daal di koy yóbbu ci benn sëriñ. Sëriñ boobu noonu nee na moo ko daal di defal ay ñaan ba instant bii nii nee na mu ngi sant Yàlla, dara daratu ko. Wante Prince nee na sëriñ bi dafa wax yaayam ni ko: "Santal Yàlla bu baax, ndaxte kii nii li mu gis su ko mënaloon dara tey jii nii yow sax doo si jot, maanaam dootoo gisati sa doom." Ok gars yi, histoire Prince bi foofu noonu la yem. Mais gars yi, nañu bàyyi di dox guddi, ndaxte lu nekk mën nañ si dal. Léegi nag duñu tardé, dañuy daal di dugg si troisième histoire bi. Dama lay wax, bu fekkee ne abonné go, abonné ci compte bi, nga daal di aimé, partager vidéo bi ngir ñeneen mën cee jot. Ñu daal di dugg ci histoire bi. Balaa ñoo dugg ci troisième histoire bi, dama leen di présenter benn saabu boo leen xamante ni picc yi nga xamante ni day nekk seen kanam wala seen yaram yi di am ay heure, ainsi de suite. Pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a réguler seen teint pour mu maintenir ko même couleur bi, dama leen di présenter saabu bii nii. Pour ñu ko soxla, boo ko utiliser di nga gis résultat yi ci saa si, effet bi muy def ci sa kanam ba ci sa yaram. Disponible na ak fépp foo mënti nekk ci Sénégal. Boo ko soxlaa ñu livrer la ko. 4500 lay jar. Pour ñu ko soxla, numéro bee nekk ci suuf noonu. Ok. Est-ce que mës ngaa tase Kuskondorong ci digg àll bi, yéen ñaar kase? Dañuy daal di dugg ci troisième histoire bi. Comme ni ma leen ko junjee léegi, histoire bi ci Kuskondorong lay wax, te aussi ci anonyme laa ko jëlee waat. Pour ñi nga xamante ni dañuy bëgg di lire histoire yi avant ñu koy def format vidéo, dem leen ci compte am directement, anonyme lañ fa bind ci compte TikTok am, di ngeen gis histoire yëpp. Bref, histoire bi ki ko dund Moussa lañ koy woowee. Gars yi, comme d'habitude, Moussa nee na moom histoire bi, Moussa nee na benn jour dafa jëloon sareetam bi, daal di am benn liggéey bu mu waroon def ci biir ville bi. Nee na moment boobu noonu si la daal di jëlee sareetam, daal di dem ci ville ba, daal di jóge village am. Bi mu fa demee nag, daal di liggéey li mu war a def yëpp ba daal di pare. Moment boobu noonu ay 22 heures moo jotoon. Si la daal di jëlaatee sareetam, daal di jëlaat yoon bi pour daal di dem ñibbi. Wante faaw ngeen xam ni que Moussa nee na moom fi mu dëkk ci biir village bi ba ci ville bi dafa soriantoo trop, ndaxte ay 14 kilomètres la. Moussa nee na si laa jëlee sama fas daal di dem pour ñibbi biir dëkk ba. Wante li fas bi di daw ba benn moment, nee na fas bi commencé di sonn, di ralentir nànk par nànk. Moussa nee na te loolu noonu c'est normal, ndaxte fas bi journée bi yëpp moom la doon jaabante ci biir ville bi te dafa sonnoon. Mën naa ni jox ma ko woon lu mu lekk wala ndox. Bref, noppalul woon journée bi yëpp. Moussa nee na li ñuy nekk ci biir àll bi ñun kase, may daw ba benn moment ma.
Sentir ni fas bi commencé na di sonn. Si noonu, vu que ni nee na miinoon na yoon bi te si kanam am na benn déeg bu fa nekk, maanaam dex, si la nee bàyyil ma avancé ba foofu noonu, ma daal di jël fas bi pour mu naan foofu noonu. Après bi ñu demee ba daal di jublu fi nga xamante ni moom mooy dex ba, si leen daal di demee, mu daal di jël fas bi daal di koy bàyyi ci biir ndox bi, mu commencé di naan. Nee na moom aussi mu daal di taxaw foofu noonu di noppaliku ba benn instant, si la daal di jëlaatee fasam pour ñu daal di teguwaat ci yoon bi. Wante Moussa nee na bi mu jëlee fasam bay waaj a départ, si la daal di déggee benn bruit bu sew, daal di mel ni ku jaar ci santam, daal di koy wax ni ko: "Daan ma ba ma daan la." Moussa nee na comme ni mu leen ko waxee, fi mu nekkoon ci digg àll bi la te moom kase nekkoon wetu dex ba. Nee na mu nekk di xool foofu noonu. Nee na moment boobu si la jëlee torsam bi mu yoroon, daal di nit côté yooyu noonu yëpp, waaye li muy nit yëpp di xool, mu ngi dégg baat bu sew bi di ko répété waat naan ko: "Daan ma ba wala ma daan la, daan ma ba ma daan la." Moussa nee na bi muy nit nag ba benn moment, nee na si la daal di séenee presque 5 mètres si kanamam benn mbindeef bu doy waar boole xamante ni nee na mosu ko gis si àddunaam. Nee na dafa nit foofu noonu, daal di fay gis benn affaire bu tuuti boo xamante ni maanaam dafa gàttoon ba pare amoon karaw gu baree bari bay laal tànk yi. Nee na tellement karaw gi dafa bëri woon te aussi bët yi dafa doy waaroon, comme si dafa amoon lu nekkoon di tàkk si bët yi. Nee na nag amoon na ñaari affaire yu mu yoroon, mooy que ni que benn loxo bi daf si téye woon benn genre këll, maanaam comme genre leget, beneen loxo bi mu yore fa benn béjjén bu doy waar sax. Boobu nee na moom moo ngi tiit tiit boo xamante ni ba mënul woon sax taxaw normal. Nee na tànkam yi nekkoon di lox lox yu metti. Nee na mbindeef bi nekk di wax naan ko: "Daan ma ba ma daan la." Moussa nee na instant boobu noonu rek si la daal di dawee, daal di yéeg si kaw sareetam bi. Nee na mu commencé di daw daw yu metti, ànd ko tiit bu doy waar boo xamante ni nee na mënul comprendre lan la doon yëg moment boobu noonu ndax tiitaay. Mais Moussa nee na moom li muy daw di daw ba xaw a sori, nee na loolu noonu mënul woon génn si boppam. Si la sentiree sareet bi xaw a ginnaawee, maanaam sareet bi moom kase fa nekkoon. Muy posé wu question naan sareet bi lan moo ko war a mën a ginnaawee nii. Mais nee na tellement dafa tiitoon ba ñemewul woon gersu si ginnaaw pour xool lan moo nekk ci ginnaaw sareet bi. Nee na mu continuer di daw daw yu metti. Moussa nee na comme si dafa amoon ñu toogoon ci ginnaaw sareet bi foofu nag. Nee na si la tiitee commencé di tudd turu Yàlla. Nee na moment boobu noonu moo ko lagul woon ayatul kursi yu, waaye si la fa nekkee di tudd turu Yàlla, di ko tudd, di dem, di continuer di dawal fas bi. Nee na instant boobu ñemewul woon gersu, mu continuer di xool kanamam rek, te foofu tellement dafa lëndëmoon ba li ngay gis sa kanam sax du leer. Nee na làmp amu fa, amul woon dara, te kër gi li ma dese woon dafa xawoon sori. Li may dem ba benn moment ma sentiraat que ni fas bi dafa commencé waat di sonn, mais man dama defoon sama xel ni que ni am na lu nekk sama ginnaaw. Sensation boobu noonu rek laa amoon, mais aw ma woon fitu gersu. Si laa commencé di wàññi, maanaam fas bi li muy daw, ma commencé di ko bàyyi muy daw nànk-nànk. Mais Moussa nee na li muy dem di dem ba daal di egg si biir dëkk bi. Nee na bi mu egsee si këram tak, dafa wàcc rek bàyyi fa fas bi, daal di daw dem dugg si néegam. Nee na bi mu demee tak, dafa tëdd rek commencé di nelaw. Moussa nee na bi mu yeewoo ci lendemain bi, li mu doon yëg si yaramam bi, ñaanul Yàlla mu dalaat ko, ndaxte yaram bi yëpp a nekkoon àndandoo di metti mettit boo xamante ni ñaanatul Yàlla mu dalaat ko si àddunaam. Nee na si moment boobu noonu si lañ ko daal di jëlee, daal di koy yóbbu ci benn maaraabu, maanaam sëriñ. Sëriñ boobu noonu daal di koy wax ni ko: "Yow de benn kuskondorong nga gis bu saay-saay sax moom moo la naroon joomal, wante bokkut ak li nga xamante ne moom moo nekkoon ci kaw saret bi. Am na leneen lu fa nekkoon, waaye bokkut ak kuskondorong boobu noonu, mais jinne la. Mais nag nekkul woon jinne bu bon, daf la doon gunge rek, maanaam jinne bu baax la. Pour bañ nga tiit moo taxoon mu toog ci ginnaaw, nanguwul a feeñu." Wante sëriñ bi yemul woon foofu noonu, daf ko daal di waxaat ni que kuskondorong boobu noonu yàgg na faa sonal ay nit, ba mu daal di koy wax que ni que sax loolu noonu waru leen ump, ndaxte ci biir village bi yàgg nañ ko fay wax. Te Moussa nee na moom ci boppam daal woon gëm yooyu noonu, wante bi mu ci tegee bëtam la changé ni muy doxee, ni muy waxee ak ni muy jëfee ba tey. Te nee na mu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Gars yi, histoire bi doy na waar trop, mais bon, man li ma gën a jaaxal, ñaari mbindeef la gis ci même jour. Non, Moussa mën na maintenir, franchement nañ ko tegal sàpp. Mais bon, duñu tardé, xam ngeen fu ñuy jëmaat, quatrième histoire bi. Emel abonné wu, ñu dugg ci quatrième histoire bi. Est-ce que ci seen koñ mës ngeen a dem ci benn yoon, daal di fay gis benn kër goo xamante ni dañ leen di tere ngeen dugg fa, ndaxte dafa am histoire, maanaam am na ñu fa dëkkoon ñoo xamante ni ay jinne ñoo leen génne, wala dañoo jeeg saay daal di génn daal di dem? Histoire bii ni ma leen di ñëw nettali nii, maanaam quatrième histoire bi, ci loolu noonu lay wax. Ki ko dund dañ koy daal di woowee Modou. Modou nee na histoire bii nii moom moo ko dund ak waa famille. Modou nee na moom ak yaayam ak benn rakam bu jigéen ñoom ñoo bokkoon fi ñu dëkkoon ci kër gi. Wante nee na papaam dafa génnoon.
Àdduna nañ ko ñaanalaale de passage, Yàlla xaaree ko àjjana. Wante Modou nee na moment bi papaam doon dund, ñoom dañoo luyee woon benn kër. Wante bi papaam daal di génnee àdduna, si lañ daal di génnee appartement bi ñu nekkoon, ndax ne ki ko moomoon daf ni dafa soxla woon këram te dafa am yu mu si war a réparé waat, maanaam yu mu war a defaraat si biir kër gi. Si moment yooyu noonu si la sama beneen wóolare papa, maanaam koo xamante ni sama xaritu papa la woon, si la ñu daal di woowee, ndaxte kooku noonu Yàlla daf ko mayoon alal. Biñ ñëwee ci moom nag, si la ñu daal di joxee benn ci këram yi. Bi ñu demee si kër gi, macha Allah, kër gi nekkoon kër gu rafetoon. Modou nee na mu nekkoon këru étage boo xamante ni quatre chambres la amoon ci suuf, ci kaw aussi pareil. Nee na ñu nekk fa di dund normal, wante ci benn guddi si la lépp daal di changé. Nee na ay 0 heure yooyu noonu, moom kase mu nekk ci biir salle bi di seetaan filmam. Sama yaay ak sama rakk bu jigéen bi ñu ngi nekk di nelaw, ma nekk di seetaan télé man kase, yoroon aussi sama téléphone di message ale sama benn gel. Moment bi may sëggaatee si sama téléphone bi, Modou nee na courant bi daal di coupé. Nee na boobu noonu mu ngi nekk di concentré woon bu baax ci télé bi. Si laa jëlee sama décision ni damay jug, si laa jugee pour dem xool courant bi. Wante nag foog ngeen xam ni kër gi woyofal la amoon te appareil bi sama néegu yaay la nekkoon. Ci noonu si laa jugee daal di dem ci sama néegu yaay. Wante li may dem ci yoon bi, sama karaw yaram bi commencé woon di taxaw, action bu bizarre commencé di ma dal, benn sensation bu doy waar. Mais nag man maa nekkoon nit koo xamante ni gaaw ma tiit te aussi gaaw ma ragal. Moment boobu noonu nag si laa jàppee ni man mii nii, est-ce que courant coupé wul ci koñ bi sax? Ndaxte dama jàppoon ni genre suñu courant bi moo jeex. Si noonu si laa taxawee ci fenêtre bi nekk si biir kër gi pour xool ba xam suñu yeneen dëkkandoo yi seen courant mu ngi ñëw. Wante Modou nee na bi mu taxawee ci fenêtre bi di xool, si la seenee benn xale bu ndaw ci mbedd mi, mu daal di def taatu neen. Nee na karaw gi bari tamit ba pare sëkk sëkk boo xamante ni nee na tellement xale bi dafa bizarroon ba bëri sax mënu ko woon gis, te foofu aussi dafa lëndëmoon. Wante ci instant yooyu noonu ci laa sentiree que ni am na présence bu fi nekk, maanaam am na lu nekk foofu noonu mu nekk. Modou nee na si la sentiree ni am na dara lu changé si biir kër gi, ndaxte daf doon sentir benn présence bu doy waar ci moment bi mu gisee xale bu ndaw bi. Si noonu si laa jógee directement si fenêtre bi, daal di taal sama lampe téléphone bi, jubal si sama néegu yaay pour wax ko que ni courant bi moo coupé, mais nekkul ñun la, pour informer ko que ni courant kër gi daa coupé. Wante bi ma ñëwee, action bu bizarre laa gis sama yaay daal di koy def, ndaxte damaa ñëw pour informer ko pour wax ko ni que courant bi dafa jeex. Wante bi ma xoolee, dama gis ni mu ngi doon nekk di nelaw, wante bëtam yi dafa nekkoon di xoole, maanaam nekkoon na di nelaw waaye bëtam yi dafa ubbeeku woon carrément, comme si daf doon am lu mu doon xool ci kaw plafond bi. Modou nee na man ma daal di koy woo ni ko yaay, wante yaayam wuyewu ko. Nee na si la daal di ñëwee daal di koy gësam, wante sama yaay deful woon dara. Waaye si benn moment rek si la yaayam daal di réagir, daal di jaar si turam bi, maanaam ci turu Modou, daal di koy wax ni ko: "Génn leen sama kër, bu leen ma tooñ, génn leen sama kër, bu leen ma tooñ", daal di koy wax ñetti yoon. Modou nee na moment boobu noonu dama tiitoon tellement ba xaw ma lan laa war a def. Sama yaay nekk di répéter loolu te arrêté wul woon di ko wax sans cesse: "Génn leen sama kër, bu leen ma tooñ", comme si nekkatul woon moom. Affaire bu bizarroon tellement ma daldi tiit tiit boo xamante ni mënuma ko expliquer sama àdduna. Par réflexion rek, Modou nee na si la commencé di tari Ayatul Kursi yu. Wante nee na bi mu commencé di tari, si saa si rek mère bi mel ni dafa ximbiliku, sama yaay daal di tëb ci kaw lal bi comme si dafa nekkoon di nelaw normal. Affaire bu bizarre laa leen wax nii. Wante ci moment boobu noonu si la sama yaay daal di may laajee ni ma lan la, comme si xamul woon li xew. Wante si instant yooyu noonu si laa ko waxee ni ko non, dara, dama la doon wax que ni que courant bi daa coupé. Si laa taxawee di xool courant bi ci néegam, maanaam appareil bi, si laa gisee 25 kilowatts. Après si laa génnee néegam, daal di dem ci coffret bi directement pour xool ba xam courant bi dafa coupé. Wante bi ma demee ci coffret bi di xool foofu noonu, dama gis ni disjoncteur bi daa wàccoon, maanaam dañ ko coupé woon. Moment boobu noonu ñu ngi nekkoon ci xaaju guddi. Instant boobu noonu nag si la Modou nee na commencé di tiit, affaire yi commencé di ko jaaxal, muy posé wu si boppam naan: "Fii nii lan moo fi war a mën a dugg ba coupé disjoncteur bi, te aussi court-circuit amul ci kër gi?" Nee na ma nekk di lox lox yu metti. Instant boobu noonu nag si laa dëppee daal di dem tëdd ji directement. Wante ci guddi gi yëpp mën naa ne li ma nelaw bariwul, ndaxte dama nekkoon di xalaat lii nan la mën a nekkee. Modou nee na si lendemain bi si la xoolee yaayam, waaye comme si yëgatul dara li mu nekkoon di def si guddi gi. Action bu bizarroon tellement, sama yaay mel ni ku nekkoon di nelawoon normal. Wante bi ñu xëyee ci suba si ba ma ko nekkee di ko laaj, def ni ma moom heure yooyu noonu mu ngi doon nelaw, comme si démb sax li ma taxawoon jàkkaarloo woon ak moom gisuma woon, maanaam si ay nelaw la nekkoon. Si moment boobu si laa xamee ni fii nii am na lu fi nekk.
Wante Modou nee na depuis jour boobu noonu ci la commencé di remarquer affaire yu bizarre ci biir kër gi, mooy que ni que dañuy dégg ay bruit yoo xamante ni yu doy waar sax, wala ay xaj nekk ci buntu kër gi di yuuxu yuuxu yu fort, comme si dafa am lu ñuy gis luy dugg ci biir kër gi. Te aussi nee na même ay jooyu liir day nekk di ko dégg ci biir kër gi, wante du ci mën dara. Te Modou nee na amul choix, ndaxte dañoo nekk famille boo xamante ni amuñu doole noonu, mais dañoo obligé rek di dëkk ci kër gi ànd ak problème yooyu noonu. Mais Modou nee na bàyyiwuñu seen bopp, ndaxte yaayam dafa dem ba daal di déggal boppam affaire yi, daal di koy gisal boppam. Si noonu si leen commencé di def ay sarax ba tey jii nii muy wax ak yéen. Mais Modou nee na affaire yi commencé na di wàññeeku bu baax a baax a baax. Ok gars yi, quatrième histoire bi foofu noonu la yem. Mais bon, histoire bi doy na waa trop trop sax, ndaxte rien que ngay risqué sa bopp ci kër goo xamante ni mu leer la li fa nekk normalul, mais amoo leen choix, ndaxte amoo leen moyen pour jëndal seen bopp beneen kër. Mais bon, àdduna moom nii rek la mën a demee. Gars yi dañoo war di moytu te xam ni ñun kase nekk ñu fi, ak lépp lu ñu mënti dugg nañu jàpp ni dañ ko bokk ak yeneen mbindeef ñu mësta gis yoo xamante ni peut-être xamuñu leen sax. Léegi nag gars yi, bu fekkee ne vidéo bi neex na la, abonné wul, partager vidéo bi, ndaxte seen bi yeneen histoire dañ fiy dugg. Léegi nag gars yi, ci weeru koor gi, comme ni ma posté ci seen YouTube bi, ay histoire l'islam lañ ciy wax. Gis naa ñi voté ñëpp. Léegi nag dañuy daal di programmer ci weeru koor gi, dinañ ci dugal histoire yi doy waar. Bu fekkee ni genre vidéo yi neex na la, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partager vidéo bi ngir ñeneen mun cee jot. Ba beneen histoire.
Adduna bi nag buy tukki du fi fekk jullit.
Axiru zaman bu mag ba Yàlla di lem asamaan si suuf si.
Benn bis boo xam ne.
Ne àdduna dafay tukki.
La fin des temps.
Jour vendredi li doon bu tombeeg jour tam xarit.
Yoor yoor mooy
yoor yoor, ay boor 10 heures ci suba.
Axiru zaman la ñuy dund.
Un nouveau signe de la fin du monde est en train d'apparaître. Les hommes sont peu à peu en train de disparaître. Les signes restants de la fin du monde.